Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Buñ ko sañoon dañuy wax ne aaya boobu sunu jataay bi tax mu wàcc. Ñoo ngi ko ci sant bu baax, te yaakaar lim dige ci ko sant muy ndolleen nu am ko ci, te ndolleen goog yi fi ñu bëgg mu jëmeel ñu ko fa mooy safan yi gën a gudd, sa wér gi gën a dolli ko, ba li nga naal te yéenal ko Sëriñ Tuubaa ci ëmb ko ci sa xol nga def lépp, ba dolli ci yoo xam ne dalay wóor na lii baaxuk sëriñ bee waaye foogoo ko woon. Te loolu lu yomb suñu borom la, rawatina buñ ko jaaree ci sëriñ bi, jaar ko ci xaside yi. Addi yi nga xam ne moom la mbooloo mi indaale, lii sëñ Moustapha ubbi ko, tegukaayu téere la, li koy denc mi ngi nii, ana mbar mi te lay dugg. Alxuraan nag lu màgg lu tedd la, waaye nun de wax dëgg biñ ko liggéeyee di la ko indil, xasida ay Sëriñ Tuubaa yi moo tax ñu indil la ko. Bisimilah. Jëlal téere yi tegal ma ci kaw siis bi, téere yi sëñ Cheikh, bisimilah. Walis bi ay téere ci nekk ak gëtt bu koy xeeñal, na walis bi jóg, ñu ubbil ma walisu ñaareel bi. Baax na, na jóg sëñ maam sëñ Ibra, na jóg, baax na, na jóg rek. Siwo bi ak ñaan lañ ci def. Waaw, ubbil ma walisu ñaareel bi. Waaw, maanaam bii ay laltoo ci ne yu ñu war a lal ngir xaside yi, ngir sëriñ bi liggéeyam bii bi mu ko soxlaa ca gànnaar di ko laaj lu daa jox la woon ay mbàjj, ne nañ yenu gaal yi te buñ soññee ñu lal mbàjj yi teg ko ci, waaye bu gaal yi laal suuf, moo waral ñu wutal ko lal bii. Gannaaw lii ñu joxe ci ay jëmm, jiital nañu liggéeyu xasida ci ndigalal sëriñ Amsatu Mbàkke ngir ñaanalal la ko, ngir sa waajur wa soxna Aysu Gaawaan bint Cheikh al Xadim dañoo mës a wax ne na ngeen fonk xasida yi, rawatina xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Daal ne moom de na ngeen xam ne ñi yaakaar sëriñ bi bu ñu xëyoon mànkoo ne tey bu ko kenn jàng, jantub keroog jant du so, keroog la àddunay tukki. Xanaa xamu leen ne doxuk jamono sëriñ bi da koo denc ci biir wa kaana haqqan. Noonu bu ñu defee suñu defi dongo di xool loola, lañ ca xam rek mooy wa kaana haqqan 20 araf la ak ñeent, te waxtu yi 20 waxtu la ak ñeent. Kon 24 heures yi nga xam ne ci la àddunay tourné, day mel ne ci waruufi wa kaana haqqan yooyu la ko sëriñ bi denc. Sëriñ Fall yi daana wax ne ñetti yoon yi ko sëriñ bi indi mooy démb ak tey ak suba. Ñu jiital liggéey wa kaana haqqan boobu yi nag nga xam ne sëriñ Souhaïbou waxoon na ne lu ngeen yaakaar ci sëriñ bi ëllëg te rafet ci jot, sëriñ baa nga ko amee ci barke wa kaana haqqan. Lu ngeen gis ci xéewal ci sëriñ bi ci xam ne moo ko indi, na ngeen xam ne sëriñ baa nga ko amee ci barke wa kaana haqqan. Moo tax ñu jiital liggéey wa kaana haqqan, jàng nañ ci 6177. Daf ko àddee yi Sëriñ Tuubaa neexalee ko ko ngir nga wér te yàgg fi, te sa yéene yi nga am yëpp nga def ko ni nga ko bëggee, rawatina daara yi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne bokk na ci naali Sëriñ Tuubaa yi. Gannaaw loolu nag mbooloo mi mooy mbooloo mi ànd ak Sëriñ Amsatu Mbàkke ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi di xaside yi ne ci gannaawam, di ay mbooloo yu fasantikoo fii ci biir réew mi ak lenn ci bitim réew. Bi ñu xoolee ba xam ne nag ñoo ngi liggéeyal sëriñ bi ci xaside yi, waaye war nañoo lëkkale suñu bopp, génn addiye joo xam ne ahlu xaside ñoo koy jox Sëriñ Tuubaa, mu defal na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Loolu bañ ci waxtaanee am ci ndigalal Sëriñ Amsatu, daf ne bu leen ko yemale ci kuréel yi, waaye ku yor ab jukki di jublu penku rek na ngeen ko ko yëgal. Daaw lañ ko tàmbali yóbbu ko ci Cheikh Seydil Mokhtar. Ba ma ko leeralee liggéey bi, daf ma ne yéen de li ma soxla ci yéen mooy ngeen di jàng xasida yi di ma ci ñaanal, waaye tegu ma leen addiya, waaye kon li ngeen fi indi dama koy barkeeloo.
Loola doon ci ñun ab soññi. Ren jii it li nu amoon yéene def ko mooy màggalu xasida yi ñuy def fa Sëriñ Amsatu Mbàkke mu di ko jiite. Bu Borom Tuubaa agsee, ñu teg addi ci loxoom ne ko Mbàkke jërëjëf. Bi Yàlla dogalee ñëwoo ci saayir it, ñu am ndigal ci sëriñ bi daje fii tey ànd ak bokkam yu tedd yi ak njabootam gi jébbal la addi yooyu. Li ko waral nag dëgg mooy xam li nu sëriñ bi defal ci xasida yi, ndax xasida ak alxuraan ñu bokk fenn fu nu bàyyi ko. Alxuraan di wërsëgi ñëpp, ñu teg ko ci loxo yonent bi, xasida yi cëru Sëñ Tuubaa. Bi sëriñ bi ñëwee ñu teg ko ci loxoom, mu jaar ci baraw ñëpp, sañoon na ko delloo boromam mu dencal na ko, waaye yërmandeem tax mu bàyyil ñu ko fi ban man cee jariñu. Kon yell na ñu ne Sëñ Tuubaa jërëjëf. Te Sëriñ Fallu Mbàkke daana wax ne gorek Sëñ Tuubaa moo tax xaside yi ku ne mën cee jot, waaye bu ko bàyyi woon fa ko boromam teg, ku amul darajay doon doomi Sëñ Tuubaa doo am darajay jàng xasida. Kon nag bu nu ci Yàlla dimbalee ñu di ci dox ba ñuy tudd di tudd xasida yi, war nañoo ñëw ci Borom Tuubaa mi nu dimbale woon ci loolu ne ko Mbàkke jërëjëf. Suñu jataay bi mooy jërëjëf. Di la sante Borom Tuubaa ni ko sëñ Moustapha waxee, ndax damay wax ne na ngeen yëg ne Sëriñ Muntaxa ci suñu biir la ko Sëñ Tuubaa jëlee def ko muy Borom Tuubaa. Ndax bu yàgg-yàgg mos nañoo tase, mos nañoo ne fa Njaareem di fa liggéey liggéey bi, ba ñu waxee ba noppi da nga ne yéen de lu leen soob sañ ngeen mu koo jort ci man, sañ ngeen ma faa teg, sañ ngeen ko, waaye man Muntaxa li ma jàppe sama bopp mooy kenn laa ci yéen. Te loolu doxe nga ko, waxe nga ko. Noo ngi lay sant Sëñ Tuubaa. Mboolem ahlu xasida itam yëg nañ ne bi nga doonee Borom Tuubaa yëgaat nañ seen bopp ci yoon wi, yëgaat nañ ci seen bopp bu baax. Fi mu ne kenn ku ne bëgg nay noonu te bëgg nuy kenn noonu, te lépp yow a, ndax foo teg xasida yi ak foo teg njabootu xasida yi di wane Sëñ Tuubaa wér, ndax njariñ yëpp mu ngi ci loxol Sëñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa mën a see jariñoo nang ci bëgg a jariñoo ci jaaree ko ci xasida yi. Te fi nga teg xasida yi ak cër bi nga ko jox leer na ñëpp, ndax koor gi weesu firnde la ci, waaye gàmm gii ñu jóge bëkk dem ba firnde la ci. Mbàkke jërëjëf, ñëpp a ngi lay sant te di la sant Sëñ Tuubaa, te ñaan ci barkeb xasida yi ngën fee yàgg te gën a wér. Te sa rakk jooji di sa doom di Sëriñ Amsatu Mbàkke nga ñaanalal nu ko, ndax kat ànd gi nu ànd ak moom jig nanu, ndax niti nanu bu wér, te noo ngi dox ci sëriñ bi. Ci Sëriñ Abdou Xaadir daana wax ne ca lappe la ma ko waxe woon ca ngan gum doon defal sunu waajur Sëriñ Abdou Latif, am lu ma ko bataaxel bu ma ko bind, ba mu ko jàngee ma def ma ne sëriñ bi day ñett koy wut, mooy nit akub dof ak ku nite. Ne ma nit du am Sëñ Tuubaa ndax da daan lii nit di ko def, lii nit di ko def ba du jariñu. Dof du am Sëñ Tuubaa ndax day def ba def lu ëpp a def. Nite rek lu mat a def nga def, lu ëpp a def nga bàyyi. Te Sëriñ Amsatu Mbàkke niteel nanu, ndax noonu dana yaakaar ne da ngay daanu rek jaxase yi mbubb tegale ko def yow, waaye danoo niteel ba noppi nuy jariñu Sëñ Tuubaa. Mbàkke noo ngi sant bu baax te di la ko seereel, ndax lu mu def yow la ko defal. Di sant itam njabootam gii mu ñu booleel, ndax lépp ñooma, ñoom ñooy lépp, waaye dañoo jëlaat lépp tegaat ko ci suñu loxo, nu doon seen jumtuwaay boo xam ne moom la ñuy liggéey la Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moustapha mi di kenn ci moom, nga xam ne dama ko ne li la Sëñ Tuubaa dimbalee mooy lam amoon dala ko rafaatale. Mooy Sëñ Tuubaa bi muy liggéeyal yonent bi ci xasida yi daa amoon Sëriñ Masàmba, ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi mu boole la ak Sëñ Masàmba, yow war ngaa sant, te mooy Sëñ Moustapha mi. Waaw, Sëriñ Basiiru mi xam nga ni noonu la demee ak moom, Sëriñ Cheikh mi, Sëriñ Xaadim ak mboolem njabootam gi, ñoo ngi leen di sant bu wér, tey sàkku ci yow nga ñaanal leen. Noo ngi wayaan tey yalwaan, di ko yalwaanal murit yëpp, ndax ñëpp a ngi lay ñaanal, ñëpp la ko yéene, waaye Yàlla jamono ju ne kenn lay déglu, te Yàlla yow lay déglu. Mbàkke, li ñu bëgg mooy nga ñaanal nu sa borom, li murit yi bëgg ci yow suñu borom defal nu ko. Loolu soo ko ñaanee Yàlla danañ ko am, te nun noo ko bëgg, noo ko soxla, te sañ nañ koo sàkku ci yow. Ñaanal nu sa borom nga wér te yàgg fi, ñaanal nu loolu sa borom. Nun noo ko soxla, nun murit yi maase nañ di teg ko ci sa loxo, bëgg nga ñaanal nu ko sa borom, te boo ko waxee Sëñ Tuubaa mu def ko. Soxna Astu Gaawaan mos naa am luñ koy wax ba ñu daane ne mu ne ci seen xel dal, ndax man Aysatu lu ma sant sëñ bi mu def ko.
Te loolu mooy lii: santal nu Sëñ Tuubaa nga wér te yàgg fi, ndax loolu suñu njariñaa. Noo ngi wàcce suñu kàddu. Addi yaa ngi nii ci Sëñ Moustapha. Bismillah, aleykum salaam wa rahmatullah.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.